Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte, mbokk yi, di leen dalal ci Soir d'info, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag Soir d'info ñuy dalal maître Moussa Sarr, avocat à la cour, fas yéene nag wax lu jëm ci mbirum Cour des comptes ak it xam ngeen ni rapport 2021 2022 bi génn. Loolu nag aju ci yorinu mbas meek ni ci kilifa yi doon taxawee, koppar yi ñu ci dugal. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si dem.
Nangook.
Di nuyu seen téléspectateurs yëpp.
Effectivement, ni ma ko waxee rek, tey ñu def tuuti jàngat ci Cour des comptes. Wax naa ko sànq, muy rek rapport bi nga xamante ni génne nañ ko, énième rapport bu ñu ko mënee tuddee noonu. Mais maître, li ma lay njëkk a laaj, bu weesoo question juridique, judiciaire yi ngeen di traité, mën naa la jël ci sénégalais lambda rek wala boog citoyen, ndax xaaroon nga rapport bi ni dina mës a tukkee ci Cour des comptes mu jëm ci yorinu mbas mi ci Sénégal?
Bon, dans le fonctionnement normal de la cour, c'est tout à fait normal que cour bi saytu alalu askan wi. Parce que askan boobu ñu jébbaloon, du moins alal jooju ñu jébbaloon ay ministères, ay fonds Covid bi, alalu askan wi la. Donte lenn li ci budget bi la jógee, lenn li askan wi ko cotisé, lenn li ci partenaire technique et financier, mais il reste que c'est des deniers publics. Donc jaadu na, dans le cadre de sa mission, ñu saytu ko. Donc man xaar naa naturellement lépp lu jëm ci finance publique, conformément à leur mission, ñu saytu ko pour xool ndax niñ ko yoree jaar na yoon, ndax mucc na ayib ou muccul ayib. Donc lu jaadu la.
Surtout que pëccëxoo bi ñu ci gisoon ci njalbeen ak yooyu, loolu yëpp mu meloon ni tey lii Cour des comptes def bu weesoo rek, kon sax moom mi def liggéey bi saytu ko, askan wi yëpp mënoon nañ xaar lii ndax bëggoon nañ ko xam tamit.
Waaw, écoutez, d'abord man li may def d'abord mooy sargal waa Cour des comptes, parce que nit bu ñu la joxee sañ-sañ pour nga doxal, soo ko defee nit ñi war nañ la wax jërëjëf. Ça veut dire que Cour des comptes ay la yéwén, kenn amul lu mu leen sikki ak yeneen corps de contrôle yi, parce que li leen war ñu ngi koy def, mooy saytu, jël ay rapport joxe ko. Problème bi kay mooy suñu defee rapport ba pare gis ne lii jaaduwul, du am jeexital, looloy coow li. Mais ñoom ñu ngi def leen war, kon ñu ngi leen di sargal ci loolu. Li ci des, pëccëxoo bi nag ak coow li bettu ma man, te gëm naa ne bettul benn Sénégalais, parce que soo ko seetloo at bu nekk, muy Cour des comptes, muy ARMP, muy OFNAC, saa yi bu ñu génnee rapport am nañ une semaine ou 15 jours boo xam ne coow yi kese la. Coowu ren moo ne woon coowu daaw, moo ne woon coowu daaw jéeg. Te buñ ci jàppul mooy ne coowu déwén ak déwén jéeg, parce que amul benn volonté politique pour dakkal càcc alalu réew mi, pasar pasare alalu réew mi, di ko foyee, di ko puukare. Kon bettul kenn, parce que at bu nekk nii la. Au lieu ñu dem fa ma xam ne doone benn lijjanti ko fa ci plateau télé yi ak rajo yi, fa la coow la di nekk. Képp ku ñu tuumal, au lieu nga dem waxe ko fa nga ko war a waxee, ku ne yaa ngi def article de presse, yaa ngi dem ci média yi pour setal sa bopp. Jàpp naa ne loolu du régler problème bi. Kon war nañ taxaw seetlu suñu buggee suñu yoreelu alalu réew mi gën a ñoŋ, gën a jublu ci liñ koy xaar, ci liñ ciy xaar. Il faut li fi nekk ñu dakkal ko. Mooy aada ak cosaanu càccum réew mi ne fii ci Sénégal. Loolu aada la fi, aada la fi, cosaan nañ ñeme wax ko, parce que mbir pour nga faj ko il faut le nommer. Sàcc alalu réew mi, pasar pasaree ko, puukaree ko, aada la fi, cosaan la fi.
Yàgg na fi.
Yàgg na fi lool. Man mi commencé naa béjjaaw, te ba may ne xale bu góor coow laa ngi fi woon. Te commencé naa béjjaaw.
Est-ce que foog nga ne coow li fi mu ne nii noppi na ngir fay? Wax nga ko, yàgg na. Gis nañu Cour des comptes mu gën a xóot ci mbiram, information judiciaire sax nag la ñu wax ñu ubbi ko ci mbir mi. Est-ce que loolu jàpp nga ni mën na tax ñu indi saafara ci li ñuy xeex boobu ba tey?
Li ma jàpp mooy coow li du gaaw a fay, ndax at bu nekk, comme ni ngeen ko seetloo, ñëpp seetlu ko, Sénégal yi, bu rapport yi génne, muy Cour des comptes, muy yeneen corps de contrôle, toujours coow li fi lay nekk pendant une semaine, 15 jours, après ñu fàtte ko. Xam nga réew mi li ko yàq mooy lu ñëw rek dinañ ci coow, mais buñ ci coowee du am jeexital. C'est que duñ ci tirer ay leçons, c'est que y a pas de volonté de régler les problèmes. C'est ça qui est regrettable ci réew mi. Jumtukaay yaa ngi fi, loi yaa ngi fi, texte yaa ngi fi, mais y a pas de volonté politique pour que les choses changent. Cette culture d'impunité, mooy lekk alalu réew mi te dara du la ci fekk, daf fi bëgg a sax te benn pexe amu ci. Kon awma benn yaakaar en l'état actuel ne mbir bi na soppe, donte loolu mooy suma yéene, parce que alalu réew mi du foyekaay. Ku bëgg loo foye da ngay foye li nga liggéey, li nga moom, li nga donn, li nga ñaq. Mais li ñëpp bokk moom, ñu dénk la ko pour nga yore ko, pour nekkinu askan wi gën a ñoŋ, nga foyee ko te dara du la ci fekk, léeg-léeg nga am ci promotion, dañ ko war a dindi. Mais loolu la problème mooy y a pas de volonté politique.
Lan nga
S'il y a pas de volonté politique pour dindi ko, Coow li fii rek lay nekkaat.
Lan nga yaakaar ne maître moo nekk ci suuf? Parce que wax nga ko, lu fi naqaree jële la monte Cour des comptes bu demee ba am Pastef liggéey liggéey bu ni mel ba dikk jébbal ko kilifa yi, mu ne fàng ñëpp gis. Lan nga yaakaar ni moom mooy gàllankoor yi fii?
Waaw, gàllankoor bi xam nga mooy lan? Soo ko xoolee sur le plan judiciaire, xam nga Cour des comptes aussi su defee rapport ba pare, am na sañ-sañu def ay recommandations, pouvoir recommandatoire pour ne nañ topp diw ak diw ak diw, parce que jàpp naa ne, njortu naa ne def na jalgati. Mais am na beneen liggéey bu muy def boo xam ne askan wi peut-être du ko ci jot, parce que ñëw suñ tribunaux yi. Am na ñoo xam ne suñ defee faute de gestion, dañ leen di entendre foofu, juger leen foofu, ay fonctionnaires, ay comptable public, ñu fay. Loolu ci liggéeyu Cour des comptes. Loolu nag ñu bëri duñ ko yëg.
Loolu ci sutura lañ koy
Waaw, léeg-léeg mu am. Waaw, parce que loolu ci biir Cour des comptes, xam nga am na ay chambre foofu bu ñuy juger ay comptable public, ay fonctionnaires. Donc léeg-léeg mu am ay décisions yu ñu jël fayloo ay fonctionnaires, ñu fay, mais souvent loolu du siiw. Léeg-léeg aussi ñu def ay recommandations pour soppi tëralinu yoon yi ñuy gérer suñu am-am. Ñu réformer ay textes et cetera. Loolu tam ci mission te du am solo la. Maintenant nag, li nga xam ne moo ci gën a siiw te di outrer le public, naqari askan wi, mooy buñ ne diw jàpp nañ ne dafa def infraction, mu war a am jeexital sur le plan pénal. Ñu gis ne rapport yi moom day fanaan ci tiroir yi, du am benn jeexital. C'est ça le problème de fond. Maintenant loolu nag, pour dindi ko, il faut ñu réformer texte suñu justice, parce que li ko indi mooy lenn: Sénégal, suñu système judiciaire, parquet mooy maître des poursuites, procureur moo am sañ-sañu topp nit. Léeg-léeg ñu demander ko mu def ko, léeg-léeg mu autosaisir. Mais boo seetee suñu système judiciaire, parquet du autosaisir. Doo gis mu parquet ñu ne lekk.
Loolu laa bëgg wax, ndax dafa am lu leen tënk wala lan la? Parce que wax nga ko, procureur am na sañ-sañu, buñ ko laajul sax, mu jël matuwaay boppam, xuusal boppam ci enquête bi. Te loolu ñaare dañuy gis ni daf fi xaw a tumuranke. Ndax procureur yi léeg-léeg dafa am lu leen di tënk wala lan la?
Dans les textes, dara tënku leen.
Mais ci defin bi, jëfin
Aada la, c'est une pratique ici. Culture la fi que ñun suñu justice, lépp lu jëm ci mbiru gestion de deniers publics, lépp lu jëm ci mbiru càccum xaalis, musuma gis man procureur, parquet autosaisir. Donc culture la, c'est une culture judiciaire, culture boo xam ne aussi rafetlu ma ko, baaxul. Parce que parquet li mu fi nekk mooy défendre les intérêts de la société. Ni muy tëb gis nit ñu ne gaañ na nit, nit rey na nit, mu autosaisir, nit saaga na kilifa, mu autosaisir, lu ko raw la war a def bu ñu sàcc alalu réew mi. Parce que réew mu ndóol mu mel ni Sénégal, boo fi sàccee ay milliards et milliards, mais loolu crime la. Ni mu amee ordre public classique, noonu la amee ordre public économique. Ni ñuy salfaañe tekkaaralu askan wi ci mbiru teyu bakkanam, ni muy demee ak ni muy ñëwee, ni muy tëdd, noonu la ñuy salfaañe tekkaaru askan wi ci mbiru koom-koom, surtout réew mu ndóol nga xam ne fii lépp farata la, lépp urgence la. Donc bu ñu gisee ay nit jël ay milliards, mu tere ay hôpitaux am seringue, am coton, am alcool, ay école tere am bic, et cetera, et cetera, mais loolu crime la, c'est des crimes économiques. Kon ni ñuy taxawee ne diw dafa rey nit ou dafa gaañ nit, mu ñu autosaisir, ou diw dafa wax wax ju rafetul jëmale ko ci kilifa, nu ko raw la ñu war a taxawee en la matière bu ñu sàccee alalu askan. Mais gis nañ ne côté boobu parquet, seen culture, seen aada ak seen cosaan mooy du ñu yëngu.
Est-ce que tamit du di li ñëpp di wax, muy léeg-léeg xëy na yoon dañ koy xaw a tënk léeg-léeg, du samay kàddu, lu ñuy faral di wax la ci Sénégal ne dañu naan justice, une justice indépendante moo, mais boo xoolee au fond dañu naan justice bi, est-ce que moom boppam? Ndax loolu tamit buñ ko amoon noonu noonu nga wax noonu, sañ-sañ boobu, est-ce que tamit duñu sañ a demal seen bopp te duñu xaar kenn wax leen ko?
Waaw, xam nga justice ñaari pàcc la. Bu ñu naan justice indépendante, procureur taxul ñuy wax. Loolu mooy ñiy juger. Mooy li ñuy ce qu'on appelle les juges du siège. Ñi nga xam ne bu procureur toppee ba pare, moom lay jébbal dossier bi pour ñu xool ndax li ñu lay tuumal am na amul. Ñooñu ñooy juge du siège, ñooñu am nañ indépendance fonctionnelle. Problème bi kay mooy au niveau du parquet. Effectivement, procureur moom indépendant wul, loolu ñëpp xam nañ ko, système bi moom lañ tëggee noonu. Parce que le procureur dépend de la chancellerie. Donc day jot ay instructions au niveau de la chancellerie. Ki nekk au niveau de la chancellerie, naturellement il a un double dédoublement fonctionnel, mooy homme politique la, en même temps autorité administrative la. Donc sooxe bi foofu la jógee. Peut-être il ne donne pas des instructions saay bu coowu luubalu alalu réew mi amee. Mais terewul mënoon nañ autosaisir, mais kon ka cosaan la ak aada fii suñu parquet du ko def. Donc dara du yëngu. Kon pour régler ce problème là, parce que amul volonté politique, nguur yi fi jaar yëpp kenn taxawu ci wane fulla ak fayda pour dakkal ko. Du lu bees nag, sàccu xaalis réew mi mu ngi bëgg a yàgg. Maintenant dafa gën a yokk dans les années 2000. Parce que en 1981 bi Abdou Diouf ñëwee au pouvoir, li tax mu créé woon Cour de répression de l'enrichissement illicite mooy gisoon na ne am na ñuy dénk alalu réew mi ñu koy sàcc déjà en 81. Donc ça fait 40 ans yoo xam ne ci réew mi ñu ngi sàcc alalu réew mi, nit ñi di ci teg bët, xam ne diw ak diw ak diw sàcc la te dukkul fenn.
Te du mujj fenn.
Mujjul fenn. Ñuy am ay promotion au sein de la société, ñu leen di tàgg. Mu mel ni ñun suñu société li ñuy bañ, bañuñ sàcc. Dafa mel ni ñun suñu réew Sénégal, dafa mel ni laa wax. Bañuñ sàcc. Xam lu ñuy bañ? Ku sàcc bañ leen may. Ba finalement mu installé wu benn culture càcc alalu mbooloo, te muy musiba ci réew. Moo tax man la aada la fi ak cosaan, neexul kenn, mais aada la fi. Kon il faut ñu soppi suñuy texte. Niñ koy soppee mooy lan? Wax naa ko, waxati ko, mooy si suñu organisation judiciaire, parquet, procureur dafa am lu ñuy wax opportunité de poursuite. Mooy bu yëgee ñaawteef bu am, kenn du ko forcer ne ko toppal. Su ko neexee topp, bu ko neexee du topp. Loolu mooy principe bi. Bu ko neexee topp, bu ko neexee topp. Ça veut dire que Cour des comptes bu diglee ne nañ topp, bu neexee procureur du topp. OFNAC bu ko joxee rapport, bu neexee du topp, comme ni ñu ko gisee. Et en réalité du topp.
Mais topp mooy li gën.
Ba léegi mosul topp kenn.
Mais topp mooy li gën pour éviter quand même yi am saa su
Très bien. Maintenant nag, pour que topp boobu, parce que moo jaadu, parce que bu ñu nee dañ la tuumale da nga lekk alalu mbooloo, tu bénéficies de la présomption d'innocence, mooy dañuy jàpp ne li ñu la wax amul ba bañ lay condamné, ba bala yoon di daan ne yaa ko def. Mais kon ka alalu réew mi la, nañ la yóbbu fa mbaxana doon benn, ñu àtte la, nga setal sa bopp. Moo gën dem ci rajo yeeg télé yi di setal sa bopp ak di bind article de presse. C'est pas un procès médiatique moo koy régler. Donc ça veut dire quoi? Il faut ñu soppi suñuy texte. Le principe mën na ko ne nekk opportunité de poursuite, mooy procureur bu ko neexee topp, mais sur les questions de gouvernance financière mu am obligation de poursuite, mooy kuñ fi tuumati càcc alalu réew mi, far force procureur daf lay topp.
Dañ la war a Ñu gis
Mais loolu, tant que changé wuñ texte yi ba obligé procureur de la République mu di ko def, mënoo ko ko tuumal. Donc ça, il faut une volonté politique pour ñu changer texte yi pour mu am obligation de poursuite en matière de gouvernance financière.
Mi ngoog, lu jëm ci topp googu sax, ñu ngi wax ni tey booy xool, c'est une dizaine de DAGE ñoom la ñu topp ci mbir mi. Est-ce que maître yaakaaroon ni également bu weesoo ñooñu am na leneen lu ñu war a lëñbëj, maanaam gën a dem fa sori ci wàllu topp bi?
Oui, man ci suma gis-gis am na ñu ñu tuumal. Mais mënul yem ci ñoom. Ñooñu nga xam ne ñoom lañ tuumal, muy DAGE yi, ñenn ci ay DAGE ñenn. Su nee ne lañ def jaaduwul, defuñ ko ñoom rek, ñàkkul seeni patron, ministre yi ou ay DG, parce que DAGE ci ministère la am, ou d'autres comptables yu nekk dans d'autres structures. Soit bu ñu defee lu jaaduwul, bu nekkee lu am la, seen directeur généraux mu leen ko sant, bu nekkee ne c'est des comptables publics. Su nekkee ne DAGE la, ministre bi yëg na ko, am na ci responsabilité, war nañ ko saytu. Su ko defee aussi am na ñu ko bokk defal. Xaalis ba ñam ko jox, ñooñu aussi dañ leen war a topp pour complicité autre chose.
Comme par exemple
Donc mënul yem ci ñoom.
Comme par exemple lu jëm ci ñetti agence yooyu ñu wax ni ñoom la ñu jox marché yi, marché yaa ma neex la ci wàllu njëndum par exemple matériel fourniture médicale yi, te bu ñu xoolee nee ñu ci seen wàllu sax nag xam-xam jëmul ci fourniture yooyu. Est-ce que loolu également du ngaañ tamit quelque part ci réew mi?
Waaw, mais loolu yëpp ci benn mbir mi la rek. Mooy tappale ci alalu réew mi, di ko luubal te tegul fenn, parce que ñiñ ci tuumal, donte ay fonctionnaires la, pour ñu mun ko wéyal, il faut que mu am ñu nekk ci privé. C'est que ñëpp lañ war a topp. Certainement su nekkoon ne recommandation yi ñu def am na jeexital ba ñooñu ñu tudd seen i tur, ñu dem ci juge yi, danañ génne ne man diw laa fay, diw laa fay. De ce fait justice dana mën a remonter jàpp ñooñu ñëpp. Dana mën a wax ne man suma kilifa bu ma sant nangam, lii mooy firnde bi, et cetera. Mais li wóor ba wóor, niveau luubal bi, musiba bi ni mu toll, DAGE yooyu rek defuñu ko. Soit am na ñenn ci seen patron ñu ci bokk, am na aussi des sociétés privées ou des hommes, des personnes physiques ou des sociétés privées yu leen ca jàppale. Ñooñu ñëpp dañ leen war a yóbbu ci yoon. Waaye ni suñu état yoon tëddee te amul volonté politique, dana ma jaaxal lool mu am jeexital. Mais nag loolu la ñuy souhaité.
Mbaa du mel ni rapport yi weesu rek, parce que rapport yi weesu tamit furaas ba nëgë ne ñu ngi xaar topp topp goo xamante ne ba fii ñuy waxee ak yéen furaas.
Man de loolu laa gën a yaakaar. Donte du li ma gënal, donte souhaité wu ma ko, mais pour man daal furaas dal di xëdën day mujj tàbbi géej rek. Réew mi dama la ne aada la ak cosaan, sàcc alalu mbooloo fii aada la fi, cosaan la. Neexul wax mi looloo am, ñépp a ko xam. Ku ne fa nga dëkk, sa quartier ba nga dëkk, ville ba nga dëkk, xam nga ñu ñu dénk alalu réew mi, ñu koy pasar pasare suba ngoon te dara dikku la fi. La preuve, suñu réew mi nañ ko wax te dee, ñi fi gën a riche ñenn ci ay fonctionnaire la. Sénégal ñi fi ëpp xaalis ay fonctionnaire lañ ñenn ñi, mbaa ñu am ay fonction publique ou fonction politique. Loolu ça pose problème. Koo xam ne tu dois servir un état, mais ñoo fi ëpp xaalis, c'est que niveau de richesse bi ñu am sax dafay daw yaram. Man am na ñoo ciy gis nii leen di seen, mais da nga ciy am sax kersa.
Que ñu mën la dénk alal réew mi, nga mën koo saax-saaxee à ce niveau, ba pare amoo benn gêne taxaw ci mbooloo di ko afficher, te ñëpp xam nañ ne lii da nga ko sàcc. Ñu wax la ko ñàkk la ko wax, da nga ko sàcc, parce que mënoo ko liggéey. C'est que boo commencé liggéey premier jour ba ngay retraite, mënoo ko dajale. Nga boole say mission, boole say prime, boole say lépp, et ça ne choque personne. C'est ça qui est dangereux. Au-delà alalu réew mi ñu sàcc, mais le fait que mu nekk benn culture bu installé wu ci réew mi, mooy mën nga bañ a liggéey, jël alalu réew mi saax-saaxee ko te dara du la fekk, ba ku ne bugg a roy ñooñu, parfois ñu jëleen en modèle et en exemple. C'est loolu moo dangereux ci ëllëgu réew mi. C'est ça qui est gênant.
Puisqu'on parle de prime, yaa ko wax léegi, prime, indemnité, ndàmpaay, li mu ci mën a doon, donte sax sóoruñu ko ci woon, waaye occasion la nag, maître, ma laaj la ko, muy lu jëm ci wàllu ni nga ko waxee noonu, xaalis bi nga xamante ne léeg-léeg dinañ ko dugal foo xamante ne xëy na xaj na ci askan wi. Tey bu ñu xoolee à l'Assemblée nationale, gis nañu tout récemment, pas plus tard qu'hier wala bërki démb sax, mu am ci ay député yu taxaw wax ni bi ñu jógee ci saa yu ñu jógee ci séance plénière, maanaam dañ leen di jox ay, pas séance plénière, maanaam budget finance, heure bu ñu ci jógee dañ leen di jox ay ndàmpaay. Mu nee nañ sax nag du ndàmpaay, nee nañ xëy na ay paas la ak yu mu ci mën a doon. Ñu ne mi député bu ne dina jot lu toll ci 700 000, waaye tamit lu jëmit beneen koppar boo xamante ne dañ leen ko jox tey jii moo remplacer seen oto yi ñu leen daan jox. Tey député bu nekk dañu def fin du mois bu nekk ñu jox la presque 500 000 wala 700 000 mu remplacer lu jëm ci oto yooyu ñu leen doon jox. Est-ce que loolu également yenn ci député ñoo koy ŋàññi, ah, ñoo xam ne xëy na jot nañ ko ba noppi toog di ko naqarlu après, est-ce que loolu yow jàpp nga ne jaadu na?
Waaw, pour man laaj bi mën nañ ko xaaj ñaar. Par rapport aux voitures, dañu amoon sañ-sañu oto. Joxatuñu leen oto, c'est normal ñu jox leen prime. Man jàpp naa ne dañ leen war a jox oto. Comprendre ma. Subitement réew moo xam ne dañuy pasar pasari ay milliards. La preuve, Cour des comptes wane na ko. Ñu xëy benn jour ñu ne ay député duñu leen jox oto. Man li ma
Waaye jox oto ak 500 000 weer wu dee, ban nga yaakaar ne moo gën a sedd?
Non, pour man, kon que oto lañ leen doon jox toujours, nañ leen ko ne jox ba ñu soppi doxalin. Mais subitement ñu ne ñu ngi jëm élection en 2024, ñu ne oto yi ñu leen doon jox duñ leen ko jox, day tey xel, dafay niru ne dañ leen di empêcher ñenn ñu ne ci opposition bi ñu am des moyens logistiques pour sillonner le pays. C'est ça qui est gênant. Man loolu mënuma ko rafetlu, parce que gëw ma ne dañuy yaxanal. Réew mi moom yaxanal commencé gu fi. Kon loolu ay lay la. La preuve, Cour des comptes nga nii ci penc mi, muy musiba mbaa ba kumanaar, ñu jël alalu réew mi pasar pasare ko. Kon loolu ay waxu politique la. Man loolu laa gëm jusqu'à preuve du contraire, ba bay gis la leen lu ko dindi. Maintenant kon jaar nañ jox leen prime de transport. Maintenant lii ay député ne dañ leen di jox xaalis après session.
Après session.
Su nekkee ne texte prévoir ko, jaaduwul. Mais xam nga léeg-léeg mu am loo xam ne texte du ko prévoir, mais mu nekk aada. Su nee ne aada la foofu, kon ñi fi nekk tey, c'est normal ki jiite assemblée bi ou ñi yor kuréel yi joxe ko, parce que aada bu ñu fi fekk la. Donc ñoom dañ jàpp ne dañ ko war a wéyal. Man li ma gëm mooy du lu bees, peut-être aada bu fi nekk la. Maintenant nag kon que aada bu fi nekk la, subitement neexul dindi. Maintenant il faudrait que ñu waxtaan ci ak nit ñi, bu ñu ko buggee dindi ne lii dañ ko doon def mais dootuñ ko defati. Mais ak lu mu mën di doon, loolu ñu leen di jox, c'est insignifiant par rapport ak ci yeneen corps réew mi liñ fay sàcc ci ay milliards. Ak lu mu ci mën di doon, muy assemblée, muy fii ak feneen, ak fu mu mënti doon, lépp lu jëm ci alalu kopparu réew mi war nañ ci taxaw, bàyyi di ko pasar pasare. Loolu daf fi war a deñ. Te loolu nag ñëpp ci war a manko, ñi ne pouvoir, ñi ne opposition, citoyen yi. Mais on a l'impression que bu xaalis taxawee dootoo xàmme nit ñi. Même léeg nga gis ñenn ñu ne ci opposition yi doo dégg seen kàddu. Et c'est assez surprenant, parce que réew mi aussi bu ñu ko bëggee defar, ñii bagaan baatu askan bi, ñoom avant ñuy jot réew mi war nañ am taxawaay boo xam ne danañ wone ne ñun saa bu ñu yoree réew mi du ñu def nangam. Mais boo yoregul réew, ñu jox la loo xam ne yaa ngi naan jaaduwul te nga jël ko, nit ñi mën nañu njort ne boo yor réew mi tam doo ko soppee. Kon ñëpp nañu xoolaat seen taxawaay ci fànn woowu.
Ma ngoog, très rapidement rek maître, ma bàyyi la nga wax sa peut-être kàddu yu mujj, lu ñu war a tëggaat très rapidement.
Man daal, encore une fois, coow li daal pour mu arrêter, nañu fexe rapport yi corps de contrôle yëpp di jël, rapport yi OFNAC yëpp di joxe, ñu changer texte yi ba nga xam ne procureur de la République dañ koy jox rapport yi ba pare mu am obligation ñu forcer ko ne dossier boo ci jot, bu amee kuñ ci tuumal, nga ouvrir information judiciaire. Bu boobaa kenn dootul waxati lenn, kenn dootul dem ci ay plateau di ci débat. Ku am looy débattre yaa ngi dem tribunal def ko. Loolu daal mooy tax jàmm am ci mbirum càccum alalu réew mi, mooy tax aussi culture impunité dañ fi, mu am bonne gouvernance. Parce que sanction aussi dafa am benn valeur, mooy la valeur de la menace, la valeur comminatoire.
Nga xam ne lii su ma ko defee, lii fekk ma ci. Mais kon que soo ko defee, dara du la ci fekk. Depuis des décennies et des décennies, nit ñi kon ni ca loola. Te bu nee loolu la, réew mi du mës a jag. Te du mës a jag. Et puis kersa la sax ngay dem bitim réew di ut ndimbal, léeg-léeg di ko ñaan, ñooñu di la jox ay dimbal pour nga dimbalee ko sa askan, ñuy lire ay rapport seen ambassades yi ne ñu ngi sàcc xaalis bi. Loolu vraiment gàcce la ci réew mi, te jàpp naa ne Sénégal mérité wul gàcce googu. Loolu daf fi war a jóg.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, maître Moussa Sarr, avocat à la cour. Mamadou Mohamed Ndiaye ma nga noonu kon di waajal moom it ngir dikk rek yegge leen xibaar yi léegi lay doon. Bu noppee nag ba 20 heures yi jàll, dinaa dellusiwaat ngir ñaareelu pàcc bi ci soir d'info. Jërë ngeen jëf.